Avancé parce que lépp jigéen Yàlla da ko jox, jox ko góor. Yàlla dafa jël lépp jigéen jox ko góor. Jigéen jël góor yaakaar ko ko, nga jël avenir am yàq ko, jox ko ay doom ba pare bàyyee ko ko. Te yow ku góor ki, yow fa ngay liggéeyee, sa salaire bu tardé woon kenn du la dégg. Yow sa salaire bu tardé woon kenn du la dégg. Moo tax jigéenu Sénégal neexul ba neexul, may ay jàmbaar. Ñun ñëpp fanan jaar, ñun ñëpp fanan jaar laa la wax. Sénégal ñun ñëpp, li ma lay wax nii, ñun ñëpp fanan jaar. Rey gi moo feeñ ni de, mais am na ñuy rey laa wax, rey goo xamante ne nii billahi rey googu gën a metti, parce que dañ leen di rey carrément. Bañ nañ ko ba góoru Sénégal loolu lay waxtaane, dana la boo takkee jabar fexeel ko am ak moom benn doom, ñaar, ñett mu gaare. Maanaam ñoom dañuy, ñoom daal, maanaam idée bi ñu yor mooy gaare jigéen. Te yéen jigéen ban ba àdduna sosoo ba léegi musuñoo des ginnaaw, musuñoo des ginnaaw. Lu fi baax jigéen la, lu fi baax jigéen la. Fi mu toll ni borom Tuubaa li muy baax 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 baax, bu amutoon jigéen yu baax li muy liggéey du sotti. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax baax bu amutoon jigéen yu baax du sotti, parce que faw mu demee noonu. Sunu yaay Aysa, yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax saaba yi ne leen seen genn wàllu diine jëlee leen ko ci ndaw su tuuti sii. Déggoo ma de, saaba yi Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam laa wax. Daan yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan na wax ne seen genn wàllu diine jëlee leen ko ci soxna su ndaw si. Loolu kay dafa leer, loolu dafa leer naññ naññ. Mais tax loi bii, yéen bu dee yéen a may dégg, bu leen xeeb seen bopp, bu leen xeeb koñ bi ngeen di def, parce que yéen Yàlla may na leen ngeen am mbooloo. Natt yi ngeen di def di dajaloo par mercredi, dimanche, mardi, ngal la waay takk leen morso yu xonk, woo tiktokeur yi nekk ci koñ bi, influenceur bi. Bu ngeen wooyee presse bu ngeen woo mu ñëw, site presse bu ngeen woo mu ñëw, du ngeen ko fay dara. Gars yi, site presse bu ngeen woo mu ñëw, barka Alxuraanul Karim, am na ñu bëgg a jàppale ay jigéen, bu ngeen leen fay dara. Bu ngeen leen wooyee, contacter leen, ne leen ñëw leen ci natt bi, ñëw leen koñ nangam, moo xam Fatick nga nekk, moo xam Ndakaaru, moo xam Touba, Diourbel, fu mu mën a nekk, nga leen tey dañoo bëgg a jooy sunu naqar ndax góoru Sénégal li ñuy teg métti na. Ngeen profité jàppale wala Khady Sow mii ñu dox ko. Barke Alxuraanul Karim, bu leen xeeb seen bopp. 10 personnes yu fidèle rek mën nañ koo def, parce que bu ngeen ko defee am na ñeneen ñu ko bëgg a def te ragal nan wala am ñemewuñu, mais dinañ leen ci fekk si. Bu ngeen ko defee, gars yi woote loi bi dugal ko, ku takkate jabar boo ko fase fase ay doomam ñu tegal sa ndey ci kaso bi, wax ji jeex. Ñaata jigéen fi mu toll nii tey ñooy souffrir ba dee? Ñii mënatuñoo sax toog Sénégal, ñii dem nañ Italie, dem nañ Europe, dem nañ fu ne ndax toroxal gu metti. Loolu lii ngeen di def kenn du ko def Europe. Kan moo ñemee takk Europe jigéen fase ko? Sëñ bi, yow da ngay fase sa jabar tey tey sax ni ko génnal kër gi. L'islam wax la loolu? Déedéet. Maay wax ak yéen, man ku def loolu sama doom ma tégal sa ndey. Ku ma may sama doom nga fase ko naan ko génnal kër gi, barka Alxuraanu Karim dootoo ko defati. Kat kat lay gaare sa buntu kër, maag yow ba police wala ba tribunal, maag yow ba police. Moo tax doomu Mara du peuple ku ci dugg nanga ko seetaat. Barka Alxuraanu Karim, bañu ma ci yoo tax kenn du ma ko def, kenn du ko def sama yaay, di ko def man samay doom. Déedéet, loolu kay ci sama yaay la yam, mais samay doom kenn du ko ci def. Man sama yaay dafa sonn, te jigéen ñu bari noonu lañ sonne, am na ñu ko gën a sonn. Te man sama papa salaire bu baax la yoroon, parce que oto la yoroon ci jamono yooyu. Man avant mooy juddu oto la yoroon, mais dara tus. Te noonu mu demee noonu, man ma taxaw rek wax, yéen ñëpp xam ngeen ne daanaka jaar ngeen ci, yéen ñëpp. Man nañuy saaga naan ma damay yàq ñi may wax ak waruma ko wax, déedéet, parce que dëgg la, loolu dafa am, dafa nekk fee yoo xam ne dafa am muy biti yàggul dara, te biti dafa feeñ le, mais du biti rek, du biti rek de, dafa feeñ le, mais du moom rek. Ñu bëri tey, góor ñu bëri dañuy buñ fasee seen jabar faaw ñu tuumaal ko dara, faaw ñu tuumaal ko dara, te tuuma googu du set, parce que góor ñi ñeme, dañoo ñeme Yàlla, dañoo ñeme Yàlla, maanaam ragaluñu. Te billahi wallahi wa taala, fekk ñi ngi toroxal jigéen ak xale, Sénégal du avancé. Indi leen Donald Trump wala Poutine, barke Alxuraanu Karim du avancé. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax, réew mu la gën a dal, gën la nekk ci noblesse, dañuy fonk jigéen. Ba ci Marocains yi dañoo fonk seen i jigéen, Mauritanie sax dañoo fonk seen i jigéen, maanaam naar yi li ñuy saay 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 dañoo fonk seen i jigéen. Barke Alxuraanu Karim, da nga koy fonk parce que alalu Yàlla, Yàlla moo jël jox la ko, jël wërsëgam jox la ko, yow mu jël wërsëgam jox la ko, boole ko sa bos ba pare ngay jël sa bos yow di lekk, di def sa poos ba pare di ci doxaane, te kenn du la wax dara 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 dara. Amul benn loi yow buy taxaw di la wax dara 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 dara.
Yéen a ñàkk fayda, yéen jigéenu Sénégal, yéen a ñàkk fayda. Adduna Yàllaa ko moom, réew mi kenn moomu ko. Génn leen ci biti ngeen taxaw, ñu dugaleen leen loi bi. Ku fi takkate jabar, boo ko fasee ci lu dul noonu, ñu téegal sa ndey te dagg sa salaire di la ko jox. Moo xam nga doon menuisier wala nga doon commerçant ak koo mën a doon rek ci réew mi, nan dugal loi boobu mu noppalu. Man mi Yàllaa ma dimbale rek, waaye kon heure bi man xam nga ne man moos sama baay tey jii, sama yaay tey jii mooy loolu. Mais sama yaay, heureusement, Yàllaa ko dimbale, Yàllaa ko dimbale, Yàlla suñu borom moo ko dimbale. Te li ci gën a garaaw nag, sama yaay am njëkkoon na am jëkkër, doo ko am beneen jëkkër. Kon du man rek, jëkkëram ju njëkk jooju noonu, bii tamit noonu. Maanaam da ngay gis benn jigéen mu am ñetti jëkkër, ñetti jëkkër yëpp am moom doom, fase ko, bàyyi ko muy tambambalu. Jigéen ñi ñu bëri fi mu toll ñu ngi taxawaalu 30 ans, 28 ans, am na ñoo xam ne sax 25 ans ñu gaare leen, 25 ans ñu gaare leen, def leen ay caga ci mbedd mi, def leen ay caga ci mbedd mi. Mu mel ni loolu def leen ni def plaisir. Te billahi am na jigéen ñoo xamante ne buñ amee li ñu war a am, di ndékki rek, añ, reer, même buñ yorul xaalis seen poche, duñ jaay seen bopp, duñ jaay seen bopp, parce que neexu leen, parce que neexu leen. Xool leen bu baax li ngeen di def. Sénégal du avancé fekk jelmaan yii ñu ngi jaay, di leen jaay doole, di leen noq ci kaso bi, du leen atte, di xool dossier yi am xaalis ñu di ko lijjanti, di toroxal jigéen ñi. Réew mi du dem. Yàlla du fi wàcce mukk naataange, naataange du wàcc mukk ak président boo mën a doon. Bu leen sonn. Moo tax man sonn ma ci benn politicien, moo tax man ànduma ak benn politicien, parce que gëwuma leen. Xam naa ne ñoom ñii seen bopp na nekkal. Politicien, bala ngaa ñëw di woote nday loi góor jigéen, wooteel ñu jigéen ñi, wooteel loi jigéen ñi. Da nga koy woote mu dugg. Jigéen ñi ñu xam ne ñii ñu def leen ay princesse, ñu toog, luñ am jox leen. Loolu mooy dëgg. Ba toppatoo leen, bañ leen a métital, mais di souffrir, di ko def stress. Yéen xool leen feebar bi ñuy wax hépatite B, ci jigéen ñi la ëppee. Hépatite B, stress a koy def. Xool leen ndaw soos ma fi doon ketal, hépatite B la, hépatite B la. Jëkkër ji xale bu ndaw la ko jël, mu jural ko ay doom. Jëkkër ji dem ba gis na ndaw si carrément mi ngi commencé màgget, te amagul 30 ans de, amagul 30 ans de. Mu ne ko fa ñuq ak ay doomam, takk xale bu ndaw, dugal ci biir këram. 5 ans ndaw si mi ngi dox ak goitre. 5 ans ndaw si mi ngi dox ak goitre. Goitre stress koy joxe, goitre stress moo koy joxe, te ci jigéen ñi la ëppee, parce que loolu la. Maanaam góor ñi ñooy rey jigéen ñi. Yàlla rayatul de, Yàlla rayatut. Fi mu toll nii, fi may wax ak yow, normalement temps réel, ñëpp xam na ne, borom xam-xam ñëpp wax nañ ne, maanaam boo demee ci armée yi, ñëpp xam nañ ne góor ñi ñoo gën a néew li ñuy juddu, ñoo ëpp lu ñuy dee. Loolu Yàllaa ko def. Góor ñi ñoo ëpp, ñoo gën a néew li ñuy juddu, mais ñoo ëpp li ñuy dee. Mais jamono jii, dem leen ci morgue ba, jigéen ñoo ëpp lu ñuy dee de. Jigéen ñaa ngi dee te kenn reyu leen ku dul góor ñi, kenn reyu leen. Xam ngeen ne kii, femme bii bàyyi ñaari doom, yóbbaale ëmb, yóbbaale ëmb 7 mois, muy ñaari bakkan yu nu faat. Procureur nee na parce que jëkkër ji dafa profitoo dem ne kii malaise la rek, dafa dee. Procureur ne ko du dëgg, def na autopsie bi, dañ ko rey. Mais du Xadi Saw rek, billahi du Xadi Saw rek. Am na ñoo xam ne deewaguñu, ñi ngay xeetu jàngoro feebar yoo xamante ni góor ñi leen ko teg, parce que jigéen bokkul ak góor. Jigéen dafa naïf, jigéen ruwam moo gën a oyof. Dunu benn. Ñun li ñu attan, ñoom attanuñ ko. Ñun Yàlla nañu yaakaar. Jigéen ñi ñoom, ginnaaw ñoom Yàlla, ñun nañu yaakaar, ñun nañ teg ñuy paye, parce que Yàllaa defee noonu, bind leen ñu déggal ñu. Yow xoolal, nga nekk nit, Yàlla bindal la sa moroomu nit comme yow, sa moroomu jaam comme yow, gënoo ko fenn, xamoo foo ko gënee. Yàlla tàgguwu la, defal la ko sa way, muy taxaw nekk sa wet di def say bëgg-bëgg. Nga feebar, mu faj, mu di la faj. Bu guddi jotee mu taalal la cuuraay, gannaaw ba mu defaree reer ba ba pare nag. Te reer bi bu safee xorom, kenn du dégg ci kër gi de. Da ngay dégg bu dee góor gu mën a déconner, mu commencé saaga ndey, commencé wax lu ne, maanaam du xam lan la femme bi di daj. Déedéet, yoonam nekku ci. Tegal la raxasu, nga raxasu ba pare, ñun la nijaay jàllal ca lal ba, lalal lal ba mu jet, nga tegu. Boo tëddee nga naan ko raayal ma fi ak nampal ma ween yeeg cus bi wàccel ci suuf ak lépp, mu di la ko defal, ngay kontaan di békk. Yow defoo dara de, lépp moo ngi toog di la ko defal di sonn. Yàlla bu mu yor doom nag war koo nampal, nga xam te ne day ñëw nekk say besoin ba pare, bu paree teg doom ji, yaa ngi may dégg, dem nampal doom ji ci lal, ci même lal bi, nampal doom ji ba pare teg ko, ñëwaat ci yow baay bi nga soxla ko. Maanaam yow ci guddi gi baay bi yow da nga koy soxla, doom ji da koy soxla, te dara du ci manqué de.
Plaisir yëpp mu jox la ko, te sa moroomu jaam la, sa moroomu nit la, yow gënoo ko, gënu la de. Boo ne ko xonk mu ne cur, boo ne ko weex mu ne tàll. Yow say waaw lay wëy, bu nee déedéet àdduna dégg leen. Waaye léegi kooku yow nga di ko toroxal. Yàlla defal lu tol noonu, teraanga ju tol noonu, nga war a ragal Yàlla ci moom, xam ne yow mii kat wax dëgg Yàlla, Yàlla xañ na ko ay privilèges yu bari, jël jox la ko. Lu bari la ko xañ, ne ko bàyyil sa kër baay, mu bàyyi, bàyyil sa santu baay, mu daal di bàyyi. Te nit la comme yow, nit la comme yow, gënoo ko, déedéet, gënoo ko de. Fii kenn gënul kenn, yow xaj bi sax gënoo ko, kenn xamul kenn kenn foo féete. Loolu lépp suñu borom xañ ko ko, jox la ko yow ku góor ki. Maanaam yow nga utiliser ba doyal, mu leer na xale bu ndaw nan la jox kii dafa fere, deret ji tàng na dër jër, parce que góor day soxla deretu jigéen, surtout jigéen xale bu ndaw, mu jox la ko. Yaa ngi may dégg, nga defar sa yaram daal di nay, di dox di bonde. Boo demee ba doyal gis xale bu ndaw, weccee ko ko, jënd ko. Yàlla bu mu am ñetti doom wala ñeenti doom, nga xëy génne ko kër gi. Maanaam da nga koy fase tey, ne ko jëlal say bagage. Loolu fu mu am de jëw ndey, loolu nu mu ci jóg, loolu amul fenn, déedéet. Kër gi moom, kër gi ba nga fa xasee dugal sa soxna, ba nga fa xasee dugal sa soxna, yéen ñaara fa yem. Boo ko fasee, normalement imam bi war naa ñëw, xaadi bi, wa ilaa ngeen dem ci justice, mais warta génn kër gi. L'islam waxul loolu, sariya waxul loolu. Sariya def na sa jabar boo ko fasee am na droit def fa 6 mois, 6 weer, maanaam 4 weer yi bu yidde gi jeexee dana fa toog 6 mois. 6 mois la war a toog ci kër gi, defaru jekk, xool ñu xool ba xam l'islam xool ba xam ndax di nga ko bëggaat wala doo ko bëggaat. Bu 6 mois yi demee ba jeex, bu fekkee ne bëggaatoo, nga yëkkati xaalis montant teg ko ci loxoom, jox ko matériel, mu dem këram toog, dem defaru ba keneen bu ko gisee mën koo bëggaat comme yow ni nga ko bëggee woon. Parce que bu njëkk ba nga koy bëgg, ma nga woon ca yaayam ak papam, yaayam di ko jox xaalis, papam di ko jox xaalis, ay càmmiñam di ko jox xaalis. Nga boo ko takkee kay, yaayam dootu ko jox, papam dootu ko jox, ay càmmiñam dootuñu ko jox. Waaye léegi kooku yàqoo fi yoom, kooku léegi defoo ko caga, te musul bëgg, musul bëgg cagatu, musul bëgg cagatu, musul bëgg cagatu laa la wax. Déggoo ma de, xale yu jigéen yu bari yaa ngi leen di gis musu ñoo bëgg cagatu, mais dañuy dem ba yàgg seen vie nga yàq ko, te dañoo am ay noon, am ay xarit ñu leen romb, ñuy bëgg dara, di gis dara di ko bëgg. Kon kay faaw koy mu demee noonu. Kon kan moo bon? Góor ñee bon, góor ñee bon. Lii ma wax du samay wax de, lii ma wax du samay wax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, moo ne 1000 góor yu bon moo ko gënal benn jigéen bon. Kon jigéen dañ ko war a protéger ak xale. Sa jigéenu dëkk nag, fekk doo ko protéger ak say xale, réew moom du dem, parce que jigéen moo yor société. Jigéen bu baaxee lépp baax, jigéen bu baaxee lépp baax. Léegi kenn talatul dara, ñëpp a ngi daw, ñëpp a ngi daw, kenn talatul dara, parce que xamuñu fu ñu jëm, dañoo jaaxle, kenn dimbalatu leen. Du seen papa yi, du seen yaay yi, du seen jëkkër yi, du seen far yi. Fi mu toll nii góor goo gis mi ngi jéem a xool jigéen jum ndax exploité la, tëddee la, daal di dem yoonam. Maanaam dara du ko ci fekk, tus tus du ko ci fekk. Nan seetaat loolu na jigéen ñëpp, bu fekkee ne am ngeen fulla, lii ma leen wax xel la, bu leen ci waaj, bu leen jàpp ne dafa ñàkk fayda, bu leen jàpp ne dafa vide. Am ngeen fu ngeen di daje, muy natt yi ngeen di def par samedi wala mardi wala ngoon. Bu leen xeeb seen bopp, 10 personnes, woo leen site internet bi, woo boy influenceurs yi ñu ñëw, ku leen gën a jege, boy bu leen gën a jege ngeen woo ko mu ñëw, ngeen taxaw takk morceau yu rouge, xam ne yéen loi jigéen yi nañ ko dugal, parce que sonn ngeen. Man Mara du Peuple dinaa leen appuyer, parce que man dund naa ko, jaar naa ci, xam naa ko, xam naa ko de, dama cee dund. Billahi wallahi taalaay, xawma sama yaay nu mu doon sonnee, mais xam naa ne ko sonnoon la, parce que man Jurbel laa juddoo, Njaaréem laa juddoo. Fa ma juddoo, sama yaay baayam dafa dee, ndeyam teel a gaañu. Sama wujj maam moo fa nekk, man moo ma yar, moom laa xam, moom laa xam comme maam. Mu metti woon lool. Sama maam jooju doon na fóot sax pour dundal ñu, dundal ay doomam. Barke alxuraan karim, fóot ak lu ne doon na ci dugg, mbindaanoog lu ne. Jigéen laa wax de. Kon kay sama yaay sonnoon na. Te loolu yéen ñëpp seen yaay, maanaam Sénégal fi mu toll nii, barke alxuraanu karim, bu toon jigéen ñi benn góor du tekki, bu toon jigéen ñi benn góor du tekki. Déedéet, maay wax ak yéen, bu toon jigéen ñi laa wax, benn góor du tekki. Déedéet, réew mi bu tollee fi tey jigéen ñi la, parce que bu jigéen ñëpp tey fekkoon fan leen di séentu foofu la nekk, naan dañoo dof ak amuñu xel ak loolu, kon duñ yar benn góor, parce que góor gu ci am ak sa jabar doom, toppatoo woo ko, toppatoo woo ko. Waxuma ñiy fase de, ñiy fase dong, mais ñi nga xamante ne fase wuñu, ñi ngi ak seen jabar yo am ak moom ay doom, seen jabar commencé nekk mag, joxatuñ ko. Billahi joxatuñ ko. Seen jabar mooy di jënt di taapa taapa, di jaay ci koñ bi, nangam, di dugg ci natt yi, di ñaanaatoog yooyu. Loolu la fi nekkee, te as góor gu set wecc la, barke alxuraan karim. Moo tax yëf yi dañ ko war a seetaat. Loi bi dañ ko dugal, loi bi nañ ko dugal, loi bii nañ ko dugal. Mais nag yéen a ci mën a taxaw. Bu leen xeeb seen bopp, barke alxuraan karim, bu leen xeeb seen bopp. Billahi wallahi taala, bu ngeen wootee, mbooloo mooy doole. Yéen a mën état, yéen a mën gouvernement. Bu ngeen taxawee rek, woote rek, turum du leen ci fekk. Bu leen xeex, Bu leen xuloo, takk leen morceau yu xonk, taxaw, caméra yi jël leen, ngeen wane seen naqar, ñu dagg ko, àdduna bi yëpp di ko seetaan. Par la force loi bi day dugg, parce que loolu mooy dëgg. Par la force loi bi day dugg. Waaw, billahi. Ah, maa ngi tijji antenne bi nag, parce que lii dafa metti, lii dafa metti. Rey nit nii, ñaari bakkan nga faat ko, ñaari bakkan ànd ak say mbokk, ñaari bakkan la faat, ndax ëmb 7 mois kooku nit la, mat na. Ëmb 7 mois mat na, dafa mat sëkk. Waaw, maa ngi tijji antenne bi nag. Tey moom dinaa live ba guddi 21h50 ci kàttanu suñu borom, parce que tey Badara Gadiaga dafa war a def sortie. Tey man ak yéen ba fajar. Tey daw dew ma fen, daw ma daayu ma. Ah, tapote leen gars yi, maa ngi leen di jël, mais antenne bi neexul de. Tapote leen ngeen partagé. Waaw, tapote leen. Tapote leen ngeen partagé gars yi, maa ngi leen di jël de, mais antenne bi neexul. Bisimilah, boo ma déggee, biir bi daa bëri de, yaa ngi ñuy dégg. Xaaral, ku yëg na nga tëj micro bi waaye ban jël ban kii la jox la parole moo gën, parce que boo ñëwee ak bruit bi nii day yàq live bi, parce que am na ñoo xam te ni mooy loolu, yaa ma gën a xam. Moo tax boo yéeg del calculer bu baax, loolu mooy dëgg. Gars yi, tapotel leen ma, maa ngi leen di jël de. Affaire bi kii de, mais maa ngi leen di jël, waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Binus, nuyu naa la, mbaa yaa ngi am jàmm?
Fay naa la.
Gars yi, Bu ngeen yéegee da leen tëj micro yi, bu leen yéegee rek tëj leen micro yi.
ba ci loo nekk.
Ah, dama kaa wax bu fàtte de mooy raxas.
Maa ngi lay ziar Binus, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Maa ngi lay ziar Binus, bisimilah. Binus, yow nañu déglu. Mama, ziar naa la. Mama, na nga def?
Fay yemal yow.
Ki ci kaw Paco, Paco la, Paco ñëwal, bisimilah. Mansour, Mansour ñaa, ziar naa la. Gars yi, ku ma déggu rek dama lay kii mu gaaw de. Waaw, ku ma dégg rek.
Waa sëñ Bada, ça va?
Ku tëjul micro tamit dama koy kii. Non, wàcc naa la kay. Man kay ku tëjul micro dama lay wàcc ba ma yëg see. Paco, ziar naa la.
Moom yaa wala kii ñu rey, ah. Kii de nee na jëkkër jee ko rey.
Naka
Nee na jëkkër jee.
Waaw, lépp taw feex, nice.
Waaw sëñ Bada, maa ngi rafetlu li ngay live nii, parce que moo tax ma ni sama contribution par rapport ak femme bi génn àdduna.
Ndeysaan, ban Paco la? Paco mel na journaliste.
Waaw, Paco la, sa copain journaliste. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ndeysaan, dëgg la, amin.
Te jéggal ko.
Amin.
Mais lii kenn rafetlu ko. Sénégal nag gis nañ ne jigéen moom dafay xaw a nëw doole, nañ ko wax te dee, ñun ñëpp ay góor lañ, mais li ñuy dund seen néegu sëy yi jot na ñu xoolaat ko franchement.
Wallahi dëgg la de.
Parce que jigéen mënu laa jur. Soo baaxee jigéen la. Soo bonee jigéen la. Donc bii nekkul, c'est pas la première fois ñuy gis lu mel nii. Ñuy jàpp jigéen, xoqatal ko ba ñu jigéen génn àdduna. D'après lu autopsie bi wax, dañ ko sàgganee, dóor ko, métit ko ba mu génn àdduna.
Xale bu jongoma nii.
Léegi ci ban Sénégal la ñu nekk? Ba pare nga yóbbaale doom.
Te bëri na fi, bëri na fi nag de, du moom rek de.
Te xale yi jigéen ñi ñu ngi dund lu graaw seen biir néegi sëy, mais amuñ fu ko waxee.
Billahi, barka Alxuraan.
Léegi nag Sénégal dafa jot xale yi jigéen buñ ci xoxotal boo xam ne day dund lu métti kër néegu sëyam, na ko dénoncé, ñu waxtaanee ko, nit ñi noppale ko benn yoon, parce que dund
Mais Paco, Paco, waaw, Paco, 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 ça fait l'occasion, ça fait l'occasion. Yow presse nga yor, site nga yor.
Waay.
Pour jigéen ñi nga xamante ne yor ngeen mbootaay, man maa leen di xelal, dimbali leen ma ngir Yàlla, dama leen di xelal. Soxna yi, ku tëj micro bi koy wàcce, xaaral ma wàcce kii ba pare ñu dem. Voilà. Gars yi, ñun dañuy live nag, ay nit ñoo ñuy seetaan quoi, du pour ñun. Bu dee tëjoo leen micro yi, du pour ñun, ñun garaaw, mais ñiy seetaan moo tax dañ ci am wàll, comprendre nga? Voilà, dama ne jigéen ñi may seetaan, ngir Yàlla ak yonent, bu kenn xeeb sa bopp, même bu dee yow xalaat nga, am nga xalaat bi, Paco mi site internet la yor, disponible la, fu ko waay woo dana la fa fekk jël la. Ku ngeen di dégg ci ndaanaan ci réew mi, Paco mi jàllale na ko fu ne. Abonné leen ci moom, soit mu jox leen numéro am, ngeen contacter ko bu ngeen amee ay natt. Yéen bu leen def dara, xoolal jigéen ñi, bu leen génn fi ngeen toog, bu leen neexee véranda bi ngeen toog def seen natt, ngir Yàlla defal leen ñu benn vidéo rek, ngeen takk seen morceau yu xonk di ñaan ci kilifa yi nekk ci réew mi, Ñu dugal loi jigéen ñi, protéger leen. Paco dagg ko, tiktokeur yi dagg ko, ñun ñu dagg ko, dugal ko, coow li na kur. Même bu ko benn mboolee commencé def, ñëpp dinañ ko commencé dem ba def ko ngir Yàlla ak yonent bi. Loolu bëggul ngeen noppalu, ñu noppalu.
Effectivement, parce que sëñ Bara, xam nga xale jigéen, il faut ñu bàyyi di nëpp nëppal. Dëgg la, bu njëkkoon dañ naan jigéen da nga war di bàyyi muy sedd, mais dafa am yoo xam ne kenn du ko nëpp nëppal.
Wallahi.
Dëgg la nag, am na góor yu baax, am na goro yu baax, mais jamono juñ toll ni dóore moo nekkul yoon. Même nit Tooñee waroo ko dóor.
Dëgg la. Dëgg la.
Te da ngay gis benn sëy, mariage, ay jigéen nekk ci kër di sëy, nga dem xooli ko fekk man, parce que sama sœur mi ngi sëy, sœuru keneen mi ngi sëy, mais da ngay gis ay détails yoo xam ne amul benn njëriñ. Ay lii moo tax mu xuloog jëkkëram, toggul wala lii, loolu amul problème. Lépp waxtaan la. Mais balaa maa dee rek ñu naan ay xale yu jigéen ñu sëyatuñu, loolu nañ bàyyi wax boobu noonu.
Mais dootuñu sëy sax, parce que li ñu gis ni bañ a sëy moo gën nag.
Voilà, parce que tamit mënuñ jàpp, xoolal tey jii kii nii, kii avenir nga jàpp ko rey ko ci lan? Ay ñàkk fayda.
Bilaay, mu bàyyi ñaari doom.
Te moom rek dundul lii, boo xoolee lii yàggul dara, amoon na fi. Léegi nag Il faut que gars yi di dénoncer violence yi nga xam ne violence conjugale yi nga xam ne jigéen ñi ñu ngi koy dund seen néegi sëy yi.
Yàggul dara.
Il faut ñu am fitu taxaw wax. Dëkk bi dëkk yoon la.
Billahi.
Te yoon am na ci dëkk bi de.
Am na yoon, am na. Wallaay am na.
Gis nga Bara, boo demee tribunal.
Wallaay am na. Dëgg la.
Am na ay jigéen yu bëri affaire divorce ak seen jëkkër yi ak seen problème moo fa am. Te lépp lu koy waral mooy da ngay dégg ñu ne la sama belle-sœur bi la, wala sama goro bi la, wala sama jëkkër kat moo def li, moo def laa. Mais loolu lan moo ko jar? Gis nga, relation waxtaan la. Weccante xalaat. Te yow jigéen, nan la la góor mën a tiime di la dóor sa kanamu? Kuy dóor sa jabar respecté woo, kuy dóor sa jabar respecté woo sa yaay, kuy saaga sa jëkkër respecté woo sa yaay. Sëy du guerre. Sëy du wax lu bon. Sëy du dem ci ay sëriñ. Sëy du yéene lu bon. Gis nga, ñaar ñu Yàlla boole, kenn ku nekk da nga war a jàppee sa morom ni nga mel.
Def ko nawle, dëgg la.
Jëkkër ak jabar, gis nga bara, jëkkër ak jabar bu ñu xulooyee, war ngeen xuloo sax te kër gi kenn du ko yëg. Toog seen ruq waxtaanee ko ba mu jeex, après su ngeen paree kenn ku nekk nekk ci leneen. Mais malheureusement communication bi amul ci relation yi mooy waral lu bari léegi di am. Te gis nga sëyu intérêt yi, il faut que parents yi di ko xoolaat. Sëyu intérêt yu bari ci ay faat bakkan lay mujjee, ci ay yàqu lay mujjee. Comprendre nga? Bara, yaa may dégg ah?
Maa lay dégg, waaw.
Léegi nag Léegi nag li ngay def nii dafa baax, maanaam ñu koy waxtaanee ci pecc bi, parce que àdduna moo toll fii, réseaux sociaux.
Appel, maa lay dégg, waaw.
Am na lu muy defar, am na lu muy yàq, mais débat yi mel nii dafa baax ñu koy waxtaanee. Am na ñoo xam ne ñu ngi denc dara seen xol yi te xamuñ fu ñu koy waxtaanee. Man de ubbil naa sama porte bépp xale bu jigéen bu am lu ko métti ci néegi sëyam.
Waaw.
Mais mu nekk nag loo xam ne lu leer la te dañ ko teg ci kàttu gu leer, ba pas pour yàq ay deru nit. Man yàquma ay deru nit. Mais ñu waxtaanee ko, xool nu ñu trouver solution, parce que il faut que ñuy dénoncer. Léegi nag bu ñu dénoncer nag, bu boobaa nag ñu trouver nag benn terrain d'entente ut con xool nan la ñu mën a trouver solution pour que lii mu jeex. Parce que jigéen ñi dañoo amul ku leen taxawal, nañ ko wax te
Fi laa ko fekk de, amuñu ku leen taxawal de, amuñu ku leen taxawal de.
Boo déggee ñu naan ONG yi, nañ ma baal, ONG yi bëri seen bopp lañ fi nekkal.
Seen bopp lañ fi nekkal, dëgg la.
Parce que dañuy xaar financement jot.
Dëgg la.
Ñu xëy bàyyi benn mois, ñu ne mois bi jigéen ñi lañ ko jargeel, ñu kaas naan jigéen ñi dañ leen dóor fi, dañ leen non, loolu du xeex bi. Bara, boo demoon ci sous région bi, dëkk yi am na jigéen yoo xam ne ñu ngi dund affaire yu garaaw. Da nga gis jigéen boo xam ne 5 heures du matin lay yeewu ba 20 heures muy xoolee. Te loolu du àdduna. Dëgg la nag, am na góor yu baax, ndax waxuñ ne góor ñi dañoo bon, mais dama ne jamono juñ toll nii relation xale yi ci ëpp dóorante kese la te amul njëriñ. Da ngay bala da ngay gis ci appartement ñaari nit yu bokk ngeen dëkk yéen ñaar, mu nekk sa dëkkandoo, chaque jour dañuy dóorante di rayante seen biir.
Dëgg la, wallaay.
Parce que waxtaan amu fa. Mais tey femme bii nii, xoolal niñ ko def.
Ñaari bakkan, ñaari bakkan, wallaay, ñaari bakkan, ñaari bakkan.
Nañ waxtaan waxtaan.
Femme bi nga rey ko nii ci rey bu boo xam ne amul benn sens, moom innocente la, nga rey tamit koo xam ne tamit xale la, koo xam ne tey yow moom waxul Fan lay juddoo, Yàlla moo ne ko woon ci foofu lay bokk.
Bébé Eva kay.
Léegi après dañ koy nëpp nëppal, ñu ne ah non non, jigéen da ngaa war a respecter di sa jëkkër nii naa. Chaque jour wax jooju la ñuy wax. Dëgg la, jigéen da ngay respecter sa jëkkër, mais pas ay dóor. Gis nga, un vrai gentleman du dóor jabaram.
Waaw, mais Paco, yow Paco, koo xam ne sax dan na la yow fi mu toll nii matul ñu may la ko. Xam nga tey jii Paco, yow tey boo ñëwoon suñu kër, boo fa indi woon ay milliards, munoo wax a wax a wax a wax ba yóbbu sëñ Bada Kiimaan ñu may la ko. Xalaat xel xalaatu ko wala?
Dëgg la, dëgg la de.
Xel xalaatu ko, comprendre nga? Mais yow tey jii yow sa moroomu jaam comme yow, ñu jël ko yëkkati la ko may la ko, Yàlla jox la ko ne la kii yaa ko yilif. Say waaw lay wëy, say déet. Sa waay kooku war nga ko yërëm.
Moom laa lay expliquer parce que tey jii ku génn ci kër, xam nga rek kër ga, xam nga bu dee lekk ak naan rek mën na yem kër baayam.
Dëgg la.
Waaye boo gisee ñu ne jigéen dafa war a am jëkkër, mooy ku ko accompagner, dimbale ko, waaye mu am njaboot, Yàlla dimbale ko mu xam àdduna. Parce que sëy xam àdduna si la bokk.
Waaw.
Gis nga sa jabar mun na nekk ku compliqué, mais ngay naxanteeg moom ci waxtaan ak moom ba mu ñëwaat. Parce que jigéen neex naa waxal. Benn jigéen bonul, benn jigéen bonul.
Déedéet déedéet, loolu borom xam-xam yoo ko wax.
Mais gis nga tey jii Sénégal, ñu baal ma de, célibataire yi sax ñoo, ñun célibataire ñoo gën a mën a xam jigéen nit ñi am jabar ñenn ñi.
Dëgg la, dëgg la.
Da ngay gis jigéen bu am problème, jëkkëram war a toog waxtaan ak moom, naan non daf may jaay réew, damay tee toog sama ruq.
Dégg nga, dégg nga, waaw dégg nga. Billaahi.
Mais loolu ban sens la am?
Te yow ki la jox yaa ko gën a mat, yow moom matul. Yow yaa ko ëpp xel.
Parce que boo déggee ñu naan ku mat mooy dem di takk, kon ku góor ki mat na moo tax mu dem di takk.
Billaahi.
Mais dóor moo dul yoon, amul benn góor bu ànd ci dóor bi ñu dóor femme bi.
Déedéet.
Képp ku cautionné lii naa fekk nga. Diine sax nangul di dóor jigéen.
Déedéet.
Fan la diine dafa am fu diine bind dóor jigéen?
Déedéet, gisaguma ko de.
Léegi seytaane yi bëgg a taxaw fii di wax naan non, xale yi jigéen ñi dañuy yuuxu seen jëkkër yi. Lan mooy yuuxu? Yuuxu dafa tax ngay rey nit?
Déedéet.
Mais bu fekkee ne problème dafa am, ngeen waxtaane ko, mais pas ngay nekk di dóor wala di saaga. Dóor amul njëriñ. Man sama yaay sëy na plus de 50 ans, sama papa musuma dégg mu am problème wala ñu dóor ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te ñun ñi ñëpp suñu yaay dund nañ loolu. Léegi lan moo tax ñun suñu génération bi, suñu sëy ñu bëgg a jàpp di dóore rek? Dóor nit ba mu ñàkk bakkanam nii.
Wallahi, ñaari doom, ah, bàyyi fi ñaari doom yu ndaw ak ki mu ëmb yóbbaale, ëmb 7 mois, ëmb 7 mois, kooku nit la.
Waaw.
Ëmb 7 mois nit la.
Léegi après ñu bëgg a taxaw au nom de quoi ñu naan ay non dafa def lii, dafa def laa, te soo demee bara lu ñàkk fayda lañ jotee.
Wallahi.
Soo demee lu ñàkk fayda lañ jotee.
Dëgg la de.
Léegi après léegi nag bara lii xam nga lan moo koy dindi ah? Bu njëkkoon da ngay gis ne dañ doon am ay débat, émission ay RTS, ñuy waxtaanee si sëy yi.
Dëgg la.
Loolu dañ ko war a indiwaat, par exemple comme plateforme sëñ Bada bi, ñuy waxtaan ci sëy, di wax ci relation yi. Ba pare gis nga góor bu ñëwee ñaan si la, demal nga xool fan la bokk ak fan la jugee. Mais un imbécile boo ko mayee sa doom da koy torturer.
Dëgg la de.
Da ngay gis benn Paco jógee fee, xam nga fu Paco bokk, nga may ko jabar mu jàpp sa doom tortal ko. Te gis nga xaalis bi fu tànk ñu ngi koy gis, duñ xam ku baax ak ku bon. Sëy du xaalis, sëy gis nga lan la: ngor, dignité, fulla ak diine ba nga nekk nga dugal sa jabar, diine ga ngeen bokk, ngeen di jaamu Yàlla. Mais pas nekk fii naan da ngay dóor ay jigéen. Un vrai gentleman du dóor jigéen. Gentleman gis nga lay gis jigéen ñu koy dóor, mu fekkee dóor jigéen mu dóor ko ba yaramam dagg. Man moom sëñ Bara lenn xam naa ko, fépp fu ma fekk góor bi xoqatal jigéen, wallahi azim.
Non, dëgg la.
Dama lay noox, yow xam nga ma sax, yow xam nga ma sëñ Bara, dama koy noox.
Mais c'est vrai, non c'est vrai, non dëgg la, mais looloy dëgg. Bilaay barke si
góor Yàlla, góor Yàlla da ngay doon góor Yàlla. Góor Yàlla nag du ci ay di mocc tuñ ak ay dóor jigéen, déedéet. Góor Yàlla da ngay def fu góor.
Waaw, dëgg la de.
Jigéen bu amee problème nga dimbale ko te Yàlla tax, te bañ cee xaar dara.
Bañ cee xaar dara.
Nga orienté ko. Am na jigéen yoo xam ne fu mu ne nii léegi dañoo ragal sax wax nit seen soxla.
Dëgg la, ah, parce que koo góor goo ko wax da lay bëgg a tëddee.
Da lay tëddee wala mu siiwal la. Léegi góor ñi ñooy nettali.
Te yow góor, yow la Yàlla jox wërsëg bi. Nga war a joxe, yow nga ne doo joxe, bala ngay joxe faaw nga tëddee.
Te sëñ Bara, góor amul kenn ku munta nax. Léegi nag xale bu jigéen bi tey li ko dal nii.
Dëgg la.
Ñun ñëpp, képp kuy sénégalais, képp ku yor sa plateforme mu am doole, da nga war a dénoncer lii, dugg ci live yi wax. Xam nga doo may gis may dugg ci live. Su ma duggee rek ci yow laa dugg.
Dëgg la.
Parce que lii daf ma métti, sëñ Bara.
Dëgg la, walaay ñëpp la métti.
Nañu Waaw.
Man dama ko dund. Ma dund ko, xam ko, dama ko dund.
Waaw, yow voilà, yow xam nga si dara quoi.
Dama ko dund. Man danoo fase sama yaay, fase waale doom yi. Loolu kay.
Voilà.
Waaw. Nee naa la Balla Gaye, nee naa la Balla Gaye ngi ni, maanaam kenn ku ne rek boo doon laal fu ne kay, boo doon làmb fu ne, maanaam kay Sénégal. Parce que li gën a am solo xam nga mooy lan? Mooy loi bi.
Na loi bi dugg, loi bi daa war a dugg, maanaam amatul lu ñuy xaar.
Loi bi
Amatul lu ñuy xaar suba ak ginnaaw suba, maanaam député yi, assemblée ak lépp, nan dugal loi bi rek, nan profité ci deewu Khady Sow bi ñu dugal loi bi. Maanaam képp koo xamante ne takkati nga jabar yor ko, sawaay boo ko fasee du génn kër gi, dang koy bàyyi ak néegam, muy xëy di defaru, du togg, du fóot, du yàq, ba 6 mois yi mat. Bu matee moo ki doomam, loo liggéey nga jox ko, moo xam menuisier nga, moo xam maçon nga, donte amoo salaire, mais chaque weer di nga dundal say doom. La nga leen war a jox da nga leen ko jox. Loolu loi bu na dugg, amul xaar, maam du fa war a dugg.
Mais loolu nag pour mu dugg nag, sëñ Bada, ñun sénégalais yi ñoo ci war a kaas. Ba pare gis nga deewu Khady Sow bi.
Waaw, loolu laa la wax, waaw.
Enquête dañu war a ubbi enquête, xool ci côté yëpp lan moo ko rey ak lan lañ ko reyee ak lu tax ñu rey ko. Man sëñ Bada, su ma amoon dogal ci yoonu Sénégal, képp ku def ñaawteef yi dama koy médiatiser. Bada, sëñ Bada, lu bon kenn du ko nëbb, dañ koy fësal. Te tey jii nii loi bi nii dañ ko war a voté. Gis nga am na loi yu bëri ñuy voté Sénégal, loi bi moo si war a njëkk, maanaam xoxotal jigéen ñi dañ ko war a arrêté.
Barke Alxuraanul karim.
Sëñ Bada, Gambie gii rek, Gambie rek, Gambie gii nii ay jamono bi fa Yahya Jammeh nekkee, boo dóoree jigéen dootoo ko defati.
Très bien. Dëgg la.
Wallahi azim, man fekkee naa si lu bëri, boo dóoree jigéen dootoo ko defati. Te sëñ Bada, yow yaa ngi xam ay sëy, man ma xam ay sëy yoo xam ne jigéen ñi ñu ngi fay dund lu métti. Imagineel jigéen woo la na la sama bët daa néewi, nga ne ko lu ko néew, mu ne sama jëkkër moo ma dóor. Lan la moo tax sa jëkkër dóor la? Nga ne dama kaa laaj lii mu bañ, mu saaga ma. Lan mooy ay saaga?
Wallahi am na ñoo xam ne ceeb bi rek bu safee xorom ñu dóor.
Dóor, yow sa càng motul, sa dara motul, nga naan da ngay dóore.
Wër na Rasulullahi, barke alxuraanu karim, billaay dëgg la. Jigéen ñu bëri ñu ngi takk jabar ñëpp matle wuñu, wallahi dëgg la.
Balaa maa dee naan ay Pour ñoom sëy néeg ba kese la, pour ñoom sëy néeg ba kese la.
Waaw kese, c'est góoru Sénégal kay loolu la.
Mais au nom de quoi? Il est temps nag ñu def suñu bopp ay nit, def suñu bopp yi ndox te bàyyi yenn détails. Gis nga góor du bëri détail.
Déedéet.
Jigéen da nga ko war a di Sëñ Bara, man sëñ Bara aw ma jabar de, mais ba su ma amee jabar incha Allah dinaa ko wóyal, dinaa ko feccal.
Loi bi daal la dugg, il faut mu am Waaw, dëgg mooy dëgg de.
Te dina jubag samay mbokk, parce que liy jubag samay mbokk man maa koy dox, mais pas moom.
Dëgg la, dëgg la de, loolu dam na fu laa jaay daqar wala ma ñam jeexal ko, loolu am na.
Sa jabar tant que yaa ngi koy nettali, moom day jàpp ne say mbokk baaxuñ.
Dëgg la.
Te góor ñi ñenn yooyu lañu war a arrêté.
Ñooy tax seen kër, dëgg la.
Donc maa ngi bàyyi sëñ Bara yeneen gars yi wax, parce que panel bi nit ñi bëri nañ. Maa ngi jégalu bu baax a baax.
Jërëjëf Paco.
Pour indi sama xalaat.
Maa ngi ñëwaat ci yow. Lu tax ma taf Badara Gadiaga tey dafa am émission.
Waay.
Pendant 9 mois yi nu téye Badara Gadiaga génnul waxul. Tey la def war a def émission jàkkaarloo moo Pape Ngagne 21h50 mi ngi nii. Du tegal du wàññeeku incha Allah, na ko Sénégal ñëpp xaar, ndax xam naa ne Badara Gadiaga ak li mu war a wax man am na lu ma ci xam te dinaa leen ci ñamal ci kanam bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Léegi nag mi ngi noonu, kon nan eggale kaa bi, ma jëlaat kii ki ci topp nii, nu mu tudd, Ndaama Torino, nuyu naa la Ndaama. Waaw, tijjil micro bi, waaw kay, tijjil micro bi.
Maa lay jaar bu
Philippe.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi ci jàmm bu baax, sant bu baax, alhamdulilah. Ndaama, yokkal kàddu gi.
Waaw, waay xaar.
Waaw.
Ok, man ci affaire ay dóor jigéen.
Waaw.
Man foofu ci laay waxe quoi, man foofu man Sénégal rek laa koy gis.
Dëgg la de.
Fii di moom man ngaa wax ak jigéen.
Waaw.
Ba moo lay mbéj, waaye rek laa koy gis.
Dëgg la de.
Fii di moom man ngaa wax ak jigéen. Waaye rek laa koy gis.
Dëgg la de.
Fii di moom man ngaa wax ak jigéen.
Waaw.
Ba moo lay mbéj, waaye yow sa loxo du jug. Waaye yow sa takkal la yóbbu.
Ku bëgg dara fa ngay dem, ñoo lay dimbale.
Maanaam dóor jigéen àq bi ci nekk, yow nit ki sax war nga ko suuraale, wala nga di ko def yenn yi fase jigéen si yëf yi ñàkk fulla.
Ndaama Sénégal yemuñu rek ci dóor de, yemuñu ci dóor déedéet, maanaam dañuy dóor fase la, tuumaal la, yàq sa der. Gis nañ ko fi ci Aziz kii Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye, fase na biti fay rok su xaalis mu di ko laay fal. Loolu moom boobu dafa feeñ, mais am na yeneen yi fi nekk te mënuñu ko wax moo bëri. Waaw, du fase rek moom kay, moom du fase rek, du dóor rek. Waaw.
Dafa àq bi moom dafa bëri, àq bi moom nit ñi dañ ko war di daw.
Waaw.
Àq bi ak aussi divorce ak sa jabar, bàyyeeka ak doom, toppatoo woo doom.
Ñëpp. Dara.
Man loolu daf maa yéem.
Dara, di doxaan beneen xale bu ndaw muy lekk sa xaalis.
Ñun ñu nekk fii, ñun ñoo ci xam dara. Yenn saa jigéen da lay envoyé message, sama doom ji dafa feebar. Nga ne ko nu mu demee noonu, mu ne dama tas ak sama borom kër.
Dëgg la.
Envoyé la preuve yu leer nañ.
Dara dara.
Yëpp ndeysaan, yow doo am lu dul defal ko, doo ci man dara.
Dara.
Léegi nga ni man loolu moo amul fenn. Yow Mu yor doom, doom ja nga war ko dundal, toog di ko waaye yow àq boobu nooy amee dara?
Billaay amul fenn. Billaay wallaay, fekk loi bi dugg du dem.
Mënoo am dara, mënoo am dara.
Sénégal ragalul Yàlla.
Mënoo am dara sa àdduna, loolu doxul.
Aussi wàllum takk jabar bi war nañ ko xoolaat. Da ngay gis koo xam ne la mu yor matul, mu ñëw takkal ñaari jabar, ñetti jabar.
Waaw.
Kooku nag mënoo leen a yor.
Waaw, moom kay kale aaw ba lay rey rek, du ko jox dara. Di moom kay loolu fi wax, di ko li ma la wax. Moom kay
Bu événement ñëwee, bu événement ñëwee nga ni ko yorum, mu dem xooli ay mbokkam.
Saaga ndeyam.
Nit nag boo demee ba di ko takk, war nga kaa mën a yor.
Dëgg la de.
Looloo fi nekk.
Dëgg la de.
Te fase bi war nañ ko xoolaat aussi, góor ñi.
Wallaahi.
Dafa metti torop. Yow nit ko xam dala muñal, nekk xale bu ndaw, ba nga ko takkee da ngaa bég.
Wallaay wallaay taalaay, du dem fenn.
Ngénte lu rëy.
Dem fenn, ci kër gi lay toog, buy dem da lay tàggu. Yow fu la neex dem.
Non, di la
lu ne nga def ko, doxaan ba sonn, toj dëkk bi.
Di la defal lépp.
Waaw.
Dafa metti quoi, nga xëy rek fase.
Waaw, yow da ngay mooy Yàlla sa jabar bu la mooyee nga ngay xatara rey sa bopp.
War na ne xoolaat yu bare. Sëñ Bare, maa ngi lay bàyyi, maa war a dem salle.
Jërëjëf, jërëjëf Ndama Touré, jërëjëf, kontaan nañ. Jolof, na nga def? DJ Omar, DJ Omar, DJ Omar, nuyu naa la, ziar naa la, bàyyi nga am jàmm.
Waaw, sëñ Bada, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, naka mu?
Ñëpp ça va, sant alhamdulilah.
Ci la fee, waaw.
Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne Sénégal am na lu ëpp importance que loi yi ñu voté fan yii rek, parce que loi bi ngay wax ni moo ëpp importance foofu. Ndax jigéen dañ ko war a protéger, sàmm ko, aar ko.
Billahi.
Mais di voté ay loi yoo xam ne amul benn njëriñ, jur ñu ay problème, bàyyi fi loi yi, jigéen ñi Sénégalais di souffrir.
Na dugg.
Sëy Sénégal daa métti.
Waaw.
Góoru Sénégalais yi mel ni ay mala.
Waaw.
Jàpp, dóor, saaga guddeeg bëccëg.
Billahi.
Dafa métti quoi, dafa métti. Man aw ma lu may wax, lu ma waroon wax yëpp Paco wax na ko, donc di wax merci beaucoup. Live am na solo trop.
Dëgg la.
Waaw, jërëjëf sëñ Bada.
Jërëjëf, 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 kontaan nañ, jërëjëf. Awa, ziar naa la. Awa, naka def? Naka yitte yi?
Waa, salaamaaleykum. Waa, sëñ Bada, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax.
Mais nga guy ma, yéen ñi may seetaan, or laa takk de. Waaw, takkuma përëm, takkuma dara, or. Or laa takk de, Awa, or la. Xamee nga or bu baax bi. Non, na leer rek, parce que Sénégalais daa bëgg preuve.
Ah, or la de.
Damay bañ yeneen influenceur di ma toppandoo. Waaw kay, or la. Waaw.
Waaw, or la.
Waaw, bu baax bi.
Waaw. Sëñ Bada, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ziar.
Di la ëppee, Awa.
Waaw, macha Allah, am na défendre gi ngay défendre jigéen ñi moom, kontaan nañ si lool ñun ñëpp.
Dama cee jaar, dama cee jaar, Awa.
Waaw, bu góor yi ñëpp a meloon ni yow, vraiment lii am nii tey du am.
Dëgg la.
Waaw, parce que Sénégal moom métti na, du góor ñëpp nag, mais am na góor ñoo xam ne moom ñu ngi méttital jigéen ñi, di leen
Balaa tëjal micro bi, waaw.
Waaw, di leen dóor. Waaw, nañu arrêté loolu, nañu arrêté loolu. Jigéen ñi ñu jàpp di leen dóor, di leen di toroxal. Te jigéen ju nekk nag war ngaa am sa fulla ak sa fayda joo xam ne booy sëy si kër, mën ngaa muñal ko góor ki, mais ay góor moom, ay dóor moom, bu ko benn jigéen di ko muñal góor.
Déedéet.
Waaw, bu benn jigéen nangu ñu lay dóor, di lay def acte de barbare yi, acte de barbare la. Acte de sauvagerie la.
dañuy muñ dóor yi Xoolal Awa.
Envers les femmes.
Awa, jigéen ñi Sénégal da ngay muñ dóor yi.
Waaw.
Di muñ say waxu goro.
Waaw.
Ah, Yàlla bu mu doon goro bu jigéen nag di conditionné. Di muñ rakk yu jigéen yi, di muñ lépp.
Mu ngi noonu.
Moo tax koo ci gis. Maanaam Sénégal bañ a sëy sax moo tax ne di sëy.
Ah, lii kat
parce que boo sëy da ngay moom sa bopp, leer, rafet, jekk. Mais boo sëyee, non, non, mbaam nan lay def.
Mu ngi noonu, te am na
boo commencé leer sax, boo commencé leer sax, ñu ne non, non, moom kay lu mu yor moom ko koy jox.
Dëgg la, xamuñu valeur.
Moo tax loi bi daa war a dugg, na loi bi dugg.
Na loi bi dugg, na loi bi dugg. Il faut ñu stop les violences faites aux femmes. Il faut que ça cesse, il faut que mu arrêté. Une très belle femme nga jàpp ko di ko dóor, toroxal ka nii mu ëmb, ñàkk yërmande mënul weesu lii. Ah, ñàkk yërmande mënul weesu lii. Xanaa jigéen bu nekkee en état sax, boo amoon loo doon def sax nga reculer au moins.
Waaw.
Nga xam ne kii doom ji mu ëmb yow yaa ko jur. Ah, sa deret la. Ah, ana yërmande? Ana yërmande? Métti na lool si xol. Waaw, loi boobu ngay wax moom, ñu ngi ñaan Yàlla moom, procureur bi moom vraiment sanction yi moom nuñ ko def moom, kii moom buñ ko libéré tey, buñ ko libéré ëllëg, il faut que sanction yi moom ñu def ko. Waaw, parce que lii moom dafa yomba torop.
Mais Awa, Awa, Awa.
dafa yomba. Waaw.
Waxal ak sa mbokku jigéen ñi, ñooñu mën a jàppale, parce que wax leen ne li ma leen di xelal nii, danger amu ci. Amul danger, kenn du la ci yóbbu police, kenn du la ci yóbbu dara. Maanaam ñoom fi am nañ possibilité di tase, di def seen natt yooyu. Par lundi, mardi, jeudi, vendredi, moo xam ban jour. Buñ ko defee, xoolal, nan woo point de presse bi wala ñu woo boy influenceur tiktokeur yi. Comme Paco bi dugg sànq, bu ñëwee ñu takk seeni morceau yi xonk.
Waaw.
Kenn wax comme li nga wax, maanaam violence aux femmes.
Waaw.
Nan ñu xeex ko, nan ñu dugalal loi bi. Lii ngeen soxla, amul danger, amul danger.
Parce que jigéen ñi moom
léegi ñun influenceurs yi, ñun ñi nekk fii, souvent nag dañ ci mën a wax. Ku ci def vidéo, dinañ mën a jël vidéo bi, tagee ko, collage ko.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la de, loolu moom bàyyi si xel bu baax a baax.
yéen a mën a jàppale seen
Ñoom ñu ngi lay dégg, il faut ñu bàyyi si xel, ñu bàyyi nëpp nëppal bi, di bàyyi seen jigéen ñi, seen góor ñi jàpp di leen dóor, ñu koy rusa wax. Waaw, ba benn jigéen nangu loolu, góor mën na ñàkk nga suturaal ko, mais ay dóor moom bu ko benn jigéen nangu. Waaw, parce que nëpp nëppal geeg yooyu noonu rek moo indi lii tey. Waaw, boo xamee il faut savoir à quitter, quitter à temps. Waaw, boo xamee ne la góor gi xamul sa valeur, dóor guddi dóor bëccëg, bàyyi ko nga dem.
Yàlla gémmiñ gu mu def def na si lekk ak naan. Bu dee moom daf la yor nga rusa divorcé, nga quitté à temps. Mais ay damay sëy ba dee, il faut jigéeni sénégalais yi ñu arrêté seen terme yooyu ñuy wax, damay sëy ba dee, pourquoi?
Waaw, pourquoi?
Ngay toog ñu lay dóor ba dee nii, nga yàq sa avenir, 2 fan ñett mu takk beneen jigéen indi teg.
Dëgg la de, waaw, dëgg la de.
2 fan ñett, léegi léegi ñu oublier la, indi keneen teg. Yow yaa fa nekkoon du souffrir. Déedéet, bu ko jigéen ñi nangu. Waaw, na jigéen yëpp def si association yi, kon ni ko Bada waxee, di dénoncer.
Waaw, ko defee rek ñu jàpp
waaw, il faut que ça soit cesse. Parce que Dembo Ndiaye la ñu gis benn xale bu jigéen boo xam ne dee na 2 fan, gorom bi lijjantiw ko, te mu ngi amoon xale si biir néegam. Loolu dañ ko fa fàtte.
Bu yàggul dara, yàggul.
Bu yàggul dara, sëñ Bada, ñun sénégalais dañu gaaw a fàtte.
Ñi deewu tey dund sax ñoo ëpp.
Waaw, yàlla metti na lool, metti na lool. Waaw, na procureur bi daal na jóg ko xam ne ku góor ki def lii ñu sanctionné ko. Vraiment metti na lool. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax, ma bàyyi ñeneen ñi ñu wax.
Merci, waaw, jërëjëf. Sango Mar, ziar naa la. Sango Mar, na nga def?
Ah Bada, maa ngi lay ziar sama waa ji.
Maa ngi lay ziar baax a baax a baax.
Di la bëggewaat.
Fi la paix, Sangomar, ñu ngi lay.
Mais li wér te wér mooy réew mi moom, bu ñu wut influenceur bu tax ñu tax le vrai sens du mot yow la.
Ndeysaan, dëgg la, Sangomar, da ngaa baax. Dëgg la.
Parce que yow da ngay fekk fii metti.
Dëgg la.
Nga laal ko, amoo di dal, amoo kii am na xaalis, amoo kii amul, amul loo ciy seet.
Déedéet, dëgg la de.
Te wallaay lazim, réew mi bëri na góor ñoo xam ne jaruñoo jox jigéen.
Déedéet, dëgg la de.
Parce que gis nga lii nii, man du ma wax dégg naa, du ma man maa ko gis, maa gis ko doon sëy, waa ji di ko tóote saa bu dikkee seen waa kër naan ko muñal, daa xëy dong rendi ko.
Ah.
Billaahi wallaahi, daa xëy rendi ko xaruwaale. Ab gis nga sa doom boo ko joxee nit muy dof dof la, ab dof kenn du ko may jabar.
Dëgg la de.
Te doomeraam yi imbécile laa la xoolal, dañ lay fanaanee war, buñ xëyee 100 lan lay sànni la yaa ngi ndékki xale yi.
Dëgg la, waaw, dëgg la, waaw.
100 dërëm lan lay sànni la yaa ngi ndékki xale yi.
Dëgg la de, barke yonent bi. Bilaay walaay.
Ku yoru ko yow ab néeg bu baax ku ko amul, nan lay ñëwee di la naan sa doom nga koy may? Ah, loolu dëgg la. Nañ jàppale waat jigéen ñi, fonkaat leen, xam ni ñoom ñooy suñu ay yaay. Xam nga ni lii ñaaw na, ñaaw na ba fa ñaaw yam. Te ñu bëri ñem lii nga ci ñeme def ko ci taxaw dëggal sa bopp, ñu bëri ñemewuñ ko fi. Ñoom ay waale ngay woy ak ay Sidi Jóoba ngay woy feek ay kii ngay taatu xal, loolu dong moo leen ñor.
Dëgg la.
Mais yow wallaahi jàmbaar nga. Jàmbaar nga.
Wallahi dama cee jaar, dama cee jaar, dama koo xam.
Waaw, nañ fonkaat jigéen ñi.
Man suñu jigéen waa kër ñin fasa ñëpp dañ leen fasawaale seeni doom. Maanaam du sama yaay rek de, yemul sama yaay rek de, déedéet. Man ñin ci fasa ñëpp dañoo fasawaale seeni doom, barke Alxuraanu karim.
gis nga Bada, bëri na caga ju nekk ci kaw tali.
Jëkkër, ñi am na ñaari jëkkër.
Bada, bëri na caga ju nekk ci kaw tali di jaay seen bopp, góor a leen ko yóbbee.
Góor leen ko yóbbee, dëggoon ah loolu.
Parce que da ngay ñëw takk la, am ak yow ñaari doom, sànni la, duñ ko jox lekk, duñ ko jox naan. Yow da ngay obligé di leen jéem a dimbali. Sama classe gi boo dajee ak ñoom 1000 francs yu la may sa taat day tàng. Léegi yow yaa obligé def leen ay caga te bonuñu. Buñ xëyoon dong di am lu ñuy dunde, duñ cagatu.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko wax moo ne benn jigéen bonut.
Kenn bonul.
Waaw.
Góor ñi nan dawaat jàmbaar.
Waaw, dëgg la de.
Doo mënta joxe dépense, looy takk ci jabar?
Waaw, dëgg dëgg.
Te dima ci metti, yow mënoo joxe dépense boole ko naqari deret. Góor jigéen ñi ñooy mujj obligé génn di ko jaayante di indi ci kër gi. Buñ toggee nga ni neexul, bu safee xorom nga mbéj.
Bilaay.
Man daal ah.
Dëgg la de, dëgg la de, barke yonent bi.
Loolu noo ko mën a tuddee?
Waaw, xorom rek lañ ciy mbéj, xorom rek lañ ciy mbéj.
Di kaf kaf noonu la ñuy def, di la xëy di la torturer, dañuy xëy xëy ba mu ëpp leen loxo, ñu ray la, sànni la ci àll bi.
Dëgg la de.
Tey mbokk 2 fan ñett, gaa yi jooy la juróomi weer, ñu faat la, ñu moom ñu sànni ko ci muy lekk ka naan. Comprendre nga? Yow nag say mbokk perte.
Dëgg la de.
Ñoon daal appel bi may lancé mooy ku ci yor sa doom, xoolal ki nga koy may. Xaalis day jeex.
Dëgg la de.
Lépp day jeex. Wutal responsable bu baax nga jox ko sa doom mu teel la ko.
Waaw, looluy dëgg.
Imbécile yi nga xam ne xëyuñu gontuñu, bëgg jabar, bëgg jigéen.
Bilaay, barke yonent bi.
Maye ci àll bi 2000 francs moo leen gënal yóbbu ko seen kër. Te dooméraam yi dañ lay fanaane war ba bët set, ay 100 lan lay jox ndékki. 100 laa mën a ndékki, ab liir sax mënu cee ndékki.
Déedéet.
Ah.
Dëgg la de.
Waaye lii dafa ëpp waay, man sama xol bi dafa jeex tàkk.
Wallaay, ñëpp kay, ñëpp la.
Loi boobu ngay wax nag, na ci gaa yi taxaw. Loolu dong moo koy kii. Jigéen waroo xëy sax fase ko sànni ko.
Wallaay ndeysaan.
Nañ jël seen responsabilité seen doom yi. Man gis nga fi mu toll nii, ku ci dem seen kër nga joxaale ko juróom benn doom, fase ko mu dem, benn néeg sax du ko fa am bu mu dëkk. Muy tol tolaan.
Muy tol tolaan.
Yow nga kër gu ni yàmbalang.
Wallaay, tanaan bàyyi koog man, tanaan bàyyi koog man dina torox.
État da cee war a taxaw. Dañuy jàpp ni lu la jox rek yow yaa ngi koy defaroo di taxawaalu bàyyi say doom.
Ma ngay torox. Dëgg la de.
Kay ay imbécile lañ.
Dëgg la de.
Nañ ma baal, mais man daal sama xol bi jeex na. Kii nag yàlla na ko yàlla yërëm.
Amin, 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 amin.
Yàlla na ko yàlla yërëm, loolu rek lañ ci mën a wax.
Amin.
Mais affaire bi ñaaw na trop. Tañ bàyyi seen doom yi, ku ci sa doom ñëw signalé la ne ñu ngi may torturer, di ma rey, di ma bëgg a rey, na nangu ji bagage mu ñëw toog sa kër. Billaahi, kafantu yi di dóoran toog am mbejantu la ñuy xëy ni la ko rayal la ko. Ci lii dong lay mujj. Waaw. Dama ne la jigéen ñi ñoo gën a sonn góor jigéen ñi ci réew mi foofu. Lii moo gën a urgence ay sax ay góor jigéen.
Moo gën a urgence.
Parce que góor jigéen ñi ngi ak seen bakkan di dund.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Kii nag nee nañ ko fépp rey. Góor jigéen sax ku ci génn mën ngaa dem Europe dem tëddi, boo la neexee nga dem puusi pour foofu.
Boo demee hôpital, jigéen ñaa fa ëpp.
Waaw, ana ki ana ay mbokkam. Naqar dong nga leen jàpp.
Naqar rek du dara barka.
Kase naqar dong nga leen jàpp. Fekk góor gu ne léng jàpp doomi jàmbur gaan booy dem di doxaani fu jéem a kat kat ban may la ko ba nga xëy bu amee yow ñaari doom amatuñ solution, ñu toog ci kër nga leen di torturer ba xëy raayal leen seeni mbokk. Ah, loolu lii bara dafa ëpp. Gis nga mbir da nga koy gis nga maanaam même boo nekkee góor da nga koy natt ci sa bopp, nga natt ko sa yaay, nga natt ko say rak, nga natt ko kii.
Sa doom, natt ko say doom.
Nga natt ko ci say doom. Buñ ko defoon yow lan ngay yëg? Waaw, mais bu ko natt ci ni man góor laa rek, góor ñi laa war a défendre. Yaa ngi nii, kenn gënu laa doon góor, kenn gënu laa doon jàmbaar.
Dëgg la.
Mais bu yow li ma neex ci mooy dëgg moom jomboo ko wax kenn.
Wallaay, dëgg la de.
Amul ab borom xaalis beeg pauvre beeg, dëgg koo war a taf fi wax ko dëgg, da nga koy wax dëgg.
Adduna Yàllaa ko moom.
Te duñ ne Bada daa dem Maroc di ko wax ne bi ngay nekk ci réew mi nga ko commencé woon di wax, di jël ses responsabilités, des fois sax ñu jàpp la ci.
Loolu am na, dëgg la de.
Te liñ la jàpp lépp ay dëgg donc dëgg moo neexu la wax.
Dëgg la.
Kon Bada, ñu ngi lay ñaanal sa taxawaay.
Jërëjëf.
Réew mi buñ fi wut influenceur bu ñu tax ñuy wax yow Bada, yow mi yaay influenceur.
Jërëjëf Sangomar.
Yaa njëkk a génn jël ses responsabilités wax ak góor ñi.
Jërëjëf, dëgg la.
Ñi ci des ña nga fee di kaa naan ay duula ka day Sidi Diop li mu way ak li ñàkk fayda yooyu.
Dëgg la de.
Yaay gor, yaay jàmbaar.
Dëgg la de.
Kenn du yow sëñ Bada.
Dëgg la de.
Na sa jàmm yàgg.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf Bada, jërëjëf. Yàlla na Yàlla fay la.
Bada.
Mooy na loi bi dugg.
Sëñ Bada.
Waaw, loi bi daal na dugg Paco, waaw.
Li ngay def, gis nga ni mu amee njëriñ. Léegi nii dama déconnecté rek, am ku ma envoyé message. Mu ne ma seen waxtaan bi dafa am solo. Pourtant li ngeen di waxtaanee nii moom laay, waaye aw ma fu ma ko waxtaanee. Ma ne ko nag nit yaay may fula sa bopp. Bu dee yow li nga nekk moo nekk ci yoon, ñu lay di la torturer, di la def lu ne. Jëlal say responsabilité te man ubbil naa la samay porte, te boo paree dinaa la jox numéro sëñ Bada, nga waxtaan ak sëñ Bada. Su ko defee ñu utal la solution, mais pas nga toog di ko nëpp nëppal. Xale bu jigéen bi suy wax da ngay sentir ne mu ngi jooy ci suuf. Léegi lii lan moo ko fi jar? Ngir Yàlla wa Rasulullah, gars yi toppatoo leen seen jabar yi.
Ndeysaan.
Ñi nga xam ne toppatoo wuñ seen jabar yi laay waxal, toppatoo leen seen jabar yi. Jigéen moo raw jamaa, moo raw or, moo raw lépp loo gis ci àdduna.
Wallahi lazim. Teraanga àdduna, teraanga la de.
Jigéen bu génnee dara si gémminam sax ñaanal la ko, bu nekkee safaan nga rek dalay dal, waxuma nag lu baax.
Dëgg la, waaw. Sa jabar boo nekkee ci jafe-jafe nii, bu jëlee ñaar rakk ñaanal la, day dal.
Day dal.
Dëgg la de, xam naa ci dara, dëgg la.
Léegi nag ngir Yàlla Rasulullaay,
Dëgg la de. Dëgg la de.
Ba toppatoo leen seen jabar, surtout parents yi. Parents yi, bu leen far. Ay doomu jàmbur lañ leen indil seen kër, bu leen far. Ak lu jigéen bi compliqué compliqué, dóor bu ci amee, jël leen seen responsabilité, parce que tey jii fu mu ne nii da leen ne problème mu Khadija bi, famille ba ñëpp la ñuy yóbbu oo leen.
Ñëppay dem kay. Jëkkër jaag yaay jaag ñëpp dem nan, yaay jaag jabar ji ñëpp dem nan.
Léegi bu fekkoon ne leeral nañ ko, teg nañ ko ci yoon, àtte nañ dëgg, lii du am. Xaama bàyyi ñeneen ñu wax, après ñu gën a.
Jërëjëf, waaw. Maa ko zoom nii parce que day am ñuy dingat, ñu may ñuy dingat Mara du peuple naan or la du plaqué. Déedéet, li or la de.
Or la yow.
Xool leen baax.
Or yow, or la.
Maa la wax loolu, or la de. Takkuma plaqué, déedéet. Su ma takkee plaqué dama naan ko.
Fay rek.
Waaw kay.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Naka mu? Waaw, ñu ngi lay fay.
Ziar naa lu bari.
Ñu ngi lay fay, Cheikh. Waaw Cheikh, ñu ngi ziar.
Waaw Bada, gis nga Sénégal am na benn problème bu fa nekk nag. Am na benn problème bu rëy mu ngi Sénégal, mais gars yi bëri xamuñu quoi. Mais Bada, gis nga Sénégal. Gis nga jigéen yi, gis nga suñu jigéen yi. Seen buntu sëy li ñuy nekk, coono yi li ñuy nekk di deñi noonu. Bala gis nga problème yi bëri suñu kilifa yi la, suñu parents yi la. Est-ce que nga comprendre? Bada, da nga gis jigéen am problème ak jëkkëram, benn ñaar, da nga gis kilifa kër gi, papam wala magam di ko wax ni saa boo génnee sa sëy bi doo dugg sama kër. Et puis ñoom Ñoom xamuñu jigéen boobu lu muy doon, lu mu daan di denc kii nii, denc këram quoi, yaa ngi comprendre? Donc problème yi bëri kilifa yi la fii, amul góor, amul ni, billahi wallahi wa taalaahi, problème yi bëri kilifa yi la, parce que nga gis ni jigéen am problème ak jëkkëram benn yoon, ñaari yoon, ñeenti yoon, kilifa bi papa këram ci papam, papam di ko wax ni non, il faut que nga toox, boo tooxul mo sa yaay dafa sëy, sa yaay dafa sëy bu heure bi, kon yow tamit da ngay jàpp sa jëkkër ji di sëy. Kon loolu mooy indi problème yi. Problème yi bëri kilifa yi la, amul nii, amul ne. Bara man musu naa nekk ak sénégalais, sama appartement bi sénégalais laa lay waxal nii. Man nekk sama néeg, mu nekk néegam, man luwe ko benn néeg. Bada chaque jour dama koy dégg mu ngi saaga ndey, chaque jour di saaga. Benn jour ma yeew, ma ne ko: "Yow, chaque jour dama lay dégg ngay saaga." Ma ne ko: "Xanaa da nga am problème ak keneen?" Mu ne ma: "Non, sama jabar la quoi."
Nabou Lay goo fay waay.
Waaw. Mu ne ma: "Non, sama jabar la kooku def." Ma ne ko: "Sa jabar ngay saaga nii?" Ma ne ko: "Sa jabar." Ma ne ko: "Am nga ak moom doom?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Am nga ak sa jabar doom?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Ok, am problème." Bala damaa génn dem entraîner ba ñëw ngoon guddi, ma ñëw, ma yekkal reer bi, ñu reer ba pare. Ma ne ko: "Sa waay," ma ne ko, "man damaa bëgg franchement weer bi bu deewee nga wuti benn kër quoi, nga dem quoi, parce que man vraiment man yooyu noonu mënuma dox, mënuma ànd ak kenn ay saaga moom fii nii mënul am." Yaa ngi comprendre? Maanaam problème yi yëpp kilifa yi la, billahi wallahi watallaahi. Fii nii ji góor yi, ñun góor yi moom, ñun góor yi ñëpp, ñun ñëpp am nañu problème, mais problème yi yëpp kilifa yi la, parce que yow mënoo jox sa doom ba pare, mënoo jox sa doom di sëy. En plus yow nga ñëw, sa doom bi am problème benn yoon, ñaari yoon, nga ne ko dellal, da ngay dellu foofu parce que sa yaay dafa sëy fii ba heure ba temps yi sa yaay mu ngi sëy, kon yow tamit da ngay jàpp sëy boobu. Bala loolu mooy problème. Kilifa yi ñoo war a bàyyi loolu. Kilifa yi, ay mariage forcé ba léegi mu ngi Sénégal, ba léegi mu ngi Sénégal, ba léegi mu ngi dox Sénégal. Gars yi non, actuellement mariage forcé amul, mariage forcé, mariage forcé am na ba léegi.
Dëgg la de.
Lépp suñu kilifa yi la, billahi wallahi, lépp suñu kilifa yi la.
Dëgg la.
Billahi wallahi taala, kilifa kër gi.
Maanaam li muy wax ni dëgg la de, parce que ñun Sénégal sunu ñi ñuy wooyee kilifa yi ñu ci bëri di yor kurus ak nekk ci jàkka ji, ñenn ñooy doon di bale jàkka, ñenn ñooy noddu. Bu ko defee ñooñu la ñuy jàppee ñu nitu diine, ñooñu ñooy jël diine ji tengal ko, te Yàlla waxul leen loolu, yonente waxul leen loolu, sallallahu alayhi wasallam. Mais nitu diine pire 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 day fonk jigéen.
Billahi.
Ndax jigéen, comme ni nga ko waxee, déggoo ñu ne la xoolal, boo nekkee ci ay xat-xat, billahi barke alxuraanu karim, sa jabar bu tëddee ba guddi mu jug julli ñaari rakka, bu la ñaanalee mu dal, day dal, day lijjanti ko. Kon xam nga Yàlla fi mu ko teg kon kawe na. Bañ nañ ko ba nee nañ doom ju baax jigéen a koy jur. Mais Sénégal ñoo jàppalewul jigéen ñi. Yow imagine toi, man sunu kër sama maam dafa bëri doomi jigéen. Sama yaay moom ki ko njëkk a takk na koo fase, fase waale doom ja. Man mu takkaat sama yaay muy sama papa, fase ko, fase waale ma. Comprendre nga? Xam nga du sama kon sama yaay amul benn jëkkër rek. Ay rakkam ak i magam tamit noonu la demee. Maanaam kër gi yëpp ñun suñu jigéen ñëpp ku ci takk ba doyal, boo fasee da ngay fase waale doom yi. Li am sama kër moo am sa kër, am kër gi, am kër gi. Léegi nag loolu maanaam gis nga joxe ci xol lay jóge, joxe yombut. Gaa yi ragaluñu Yàlla. Xam nga lu ragal? Yat nan ragal. Maanaam loi bi na dugg, nan dugal loi bi.
Loi bi, loi bi.
Loi bi na dugg, warul xaar. Bu duggee c'est fini. Ñoom amatuñu ak lu ñuy wax ak góor ñi. Maanaam lépp léegi ci yoon moo koy réglé, parce que loolu kër day am kilifa. Sénégal dafa war a am kilifa, ñu xam ne kii mooy kilifa gi, parce que ki lay jox gënoo ko, gënu la, yéen ñaar ya. Mais mun am na loo xam ne mënta nekk. Yow mënoo koo use ba sa xol sedd, am ci moom li nga bëgg, jël ndawam, yaa ngi may dégg, jël léppam pare, mu xaw a kii nga xool, ngay xool leneen, bàyyi ko fa nekk ñu xam nga gore di dëgg-dëgg weesu loolu ak mbon. Te loolu noonu du fi dañ fekk loi bi duggut, ñu xam ne ku xam ne boo toroxalee jigéen ci kaso bi nga jëm, wala di nga ko fay, di nga ko amande. Ku fase jigéen dinañ dagg sa salaire di ko jox sa waay, di nga nekk nit. Loolu rek mën a dindi affaire, mais du leneen.
Bara suñu parents yi ñoo jëlul seen responsabilité.
Ah d'accord, mais parents yi, mais fi mu toll loi bi la, fi mu toll ni moom, fi mu toll ni loi bi la ñuy wax.
Loolu laa lay wax ne ñoo jëlul seen.
Fi mu toll ni loi la rek.
Parce que jamono bu ñu nekk nii, da ngay gis kilifa mu yor doomam bu jigéen, mu yor doomam bu jigéen, di ko jox, di ko maye pour alal, ngir alal, ngir alal.
Dëgg la wax de. Dëgg la la wax.
Wallahi tallahi, Sénégal am na fa. Da ngay gis kilifa mu am doomam bu jigéen.
Dëgg la.
Xam na ni, et puis mu am doomam bu jigéen si kër gi. Bala di ko jaay, di jaay doomam, di jaay, di ko jaay.
Dëgg la.
Jaay, di ko jaay xaalis tak. Et puis xaalis day jeex, xaalis day jeex, parce que tey ni yow man ma am xaalis, ma dem pour takk sa jabar, ma daje ak keneen ku nekk foofu, ku ñëw encore, kooku yorul dara, mais man kooku noonu mun naa ne kooku noonu am na xol bu baax, am na xol bu rafet, am na yërmande ci jigéen. Man mi yor alal ban aw ma yërmande ci jigéen, parce que gis nga góor Loolu benn affaire. Gis nga góor bu am alal, xoolal ko bu baax de, góor bu am alal bu takkee jabar, daf koy maltraliser, dafa koy torturiser, torturiser, torturiser bu xamante ne kenn xamul mu doon. Parce que jigéen gi lu mu xalaat kii fii su ma jógee fii fan laay jëm? Fii su ma jógee fii sama sëy bi, su ma jógee fii fan laay jëm? Dama am ñaari bant, ñeenti bant, su ma jógee fii fan laay jëm? Et puis fan laay jëm? Maanaam loolu mooy problème bi. Kilifa yi nañuy xool seen doom yi, nañuy xool, parce que tey nii yow mënoo sa doom mënul nekk di sëy, di sëy, di sëy, après yow nga ñëw benn jour di am problème ak jëkkëram, mu ñëw kër gi, mu daw ñëw kër gi, nga takku ko. Deuxième fois mu ñëw nga takku ko, troisième fois nga ñëw mu takku ko. Kon kooku jëkkëram lu bu ko ree, yow kilifa bi yaa rey sa doom, yaa ko rey.
Waaw, dëgg la.
Yaa ko rey, responsable bi yow la. Gis nga xale jigéen bu dee ni, xale jigéen bu deewee ni kii jëkkëram bi dañ ko war a tëj.
Li nga wax tamit dëgg la.
En plus papam bi tamit dañ ko war a dugal kaso tëj ko.
Luy loolu ñoom kay génn guñu.
Magam bu góor ñu jébu yóbbu ko kaso bi tëj ko. Yaayam ñu yóbbu ko kaso tëj ko, parce que kilifa yi ñoo ko dugal, kilifa yi ñoo ko dugal, ay kilifam ñoo ko dugal, ñoo ko dugal.
Wallahi. Wallahi dëgg la de.
Ñoo ko dugal. Ay kilifam ñoo ko dugal. En plus bala, en plus deuxième chose mooy gis nga góor sénégalais yii, lu ma leen wax mooy ñun góor sénégalais yi, booy takk jabar, booy takk jabar boo xamante ni yow amoo liggéey bu baax, yoroo xaalis, bul dugg jabar, bul ko takk. Parce que suba boo takk sa jabar, sa yaay mënu koo yor, sa rakk mënu koo yor. Même su fekkente ni sa papa am na xaalis, sa papa mun na yor sa jabar, waaw, mun na yor sa jabar, mun na yor sa jabar. En plus sa jabar mu sa papa mun na yor sa jabar, mënu laa yor, mais loolu du dem. Loolu du dem. Bada de troisième chose mooy ay sey famille, ay sey famille. Bada da ngay gis Sénégal ay famille bu xamante ni que 15 personnes nekk kër gi. Yow nga dem takk sa jabar, nga indi ko kër gi, sa jabar yaa ngi koy toppatoo, yaa ngi koy jox xaalis, yaa ngi ñoom ñu gis ni yow sa xaalis yaa ngi koy defar sa jabar, sa jabar yaa ngi koy defar bu baax. En plus ñoom li ñuy am si yow amuñu ko. Léegi fan la ñuy taxawal? Dañu lay woo téléphone: yow sa jabar day njaaloo, yow sa jabar day taxawaalu, yow sa jabar nii lay def, yow sa jabar nii lay def.
Dëgg la. Ah, gis nañ ko ci Aziz Ndiaye.
Yow góor ki, yow góor ki boo amul xel, boo amul xel da ngay am problème muy bëri ak sa jabar.
Dëgg la. Dëgg la, ñooy tas sëy, dëgg la.
Billahi wallahi tallahi, parce que dañ lay woo déjà, parce que yow sa jabar chaque weer yaa ngi koy jox 100 000, yaa ngi koy jox 200 000. Ñoom bu ñu la ñaan chaque weer ay 10 000 la, ay 13 000, ay 14 000, ay 15 000. Yaa ngi comprendre? Léegi ñoom lan la ñuy def ni? Léegi ñoom xool nañu xaalis yi, ñoom lu ñu yaakaar mooy yow sa xaalis lépp sa jabar moo ko tee. En plus ñoom dañuy def lépp sa sëy bi, yow sa diggante ak sa jabar bi ñu tas ko, sa diggante ak sa jabar bi ñu tas ko.
Dëgg la de. Buñ ko tasee du am, amul benn droit.
Dañu lay woo Sa jabar day njaaloo, sa jabar day taxawaalu, day nii, day def nii, day def nii, day def nii. En plus yow góor ki boo amul xel bu baax rek, yow da ngay dugg problème yi bëri. Boo deful ndànk rek da ngay yaa ngi si problème, parce que boo waxee ni yow sa jabar yaa ko takk, yaa ko gis, takk ko.
Dëgg la. Jërëjëf Cheikh. Jërëjëf. Dëgg la.
Bu nga ko takkee, yow yaa wax say mbokk ni ah man gis naa diw, dama ko bëggoon takk, sa mbokk yi ñëw ànd ak yow takku ko.
Dëgg la.
Kon yow sa mbokk yooyu noonu ñoom waruñu def yow pour nga am problème ak sa jabar. Ok. Bala man foofu laa yem quoi, man foofu laa yem.
Dëgg la de. Jërëjëf.
Merci vraiment.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Cheikh, kàddu yi rafet na, am na solo, jërëjëf.
Merci.
Awa na, Awa Nabi, Awa Nabi, ziar naa la, soxna Awa Nabi, na nga def?
Ça va bien, Bada.
Mbaa yaa nga am jàmm? Ñu ngi lay ziar bu baax.
Sant Yàlla, maa ngi lay bëggee di la delloo ziar bu baax.
Fii la paix, fii la paix waay.
Ñu ngi lay topp lu bari.
Waay ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Macha Allah, ñu ngi lay bàyyi xel lu bari bari.
Dëgg la, ndeysaan, dëgg la.
Sa émission.
Taraw liis, taraw liis, nuyu naa la, dëgg la.
Am na solo.
Dëgg la.
Ma gestu yem ci xale bu taaru bi ñu yóbbu yow ma xiyaam tey.
Wallaahi.
Ba jàkkaar ak moom jëmmam ji mu rafet lool, macha Allah, men du ko ko neex.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mu leer na la kii, mu leer na la kii ndeyam daa juddu, dafa ndeyam da ko ëmb, ëmb mu metti lool. Moom xale bu góor bi ni ko ndeyam ëmbee woon mu metti ba mu koy jur, noonu la ndey ak kii ndeyam ëmbee kii ba muy jur mu metti lool moom tamit. Ndax ëmb ëmb rek rek, jur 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 la rek.
Dëgg la.
Mu jur doom ji yaakaar ci muur ëllëg mayam sëy indi ko ay sët. Yaakaar ko jox góor gu baax. Mu yor doom ba doom jongama, bàyyam yor ko ba mu jongama, macha Allah, ba neex a bëgg. Mu bàyyi ñëpp ñoo ci moom, te moom mi ko takk tey jii ba def jëf jii. Dara boo ko xoolee ba ca biir dara ñëw kër ndayam ak kër baayam, naan Olof Njaay naan jigéen soppul budul wóor, waaye tey jamono ñu toll nii naan góor soppul te bul wóor.
Dëgg la.
Ndax ñooy ñëw soo seen grand bu jasneer, def seen trois morceaux yu am maanaa, def seen i koppati, gara seen oto yi nga seen caabi di wëndeel.
Ñu ne waajaango.
Kër guñ dugg ñëpp miir daanu. May seen xaalis ñu ñëpp parents ya barde. Xale bi mel ni ko neex, ay góor ñu bari bëgg ko, mu ne ah waajaa ngi kat, kii mu duggee mu teral ma naa ci kii yaakaar. Xale ba ne fa, xale bu góor bi bu xale bu jigéen bu waxee lu bu waxee sëqatee mu ne ko Yàlla am kalaaw. Tëddee guddi ko woo bëgg lu neex xale bu jigéen bi ci dox suba ngoon.
Cooli mooy bëggatuñu, nobatuñu, dañuy xemmem.
Dëgg la.
Da ngay jonga ma ñu xemmem la.
Boo usee ba doyal sànni.
Xam ne xaalis a yor jigéen, teraanga yor jigéen, ñu ñëw jël la, sot la alal ay 5 millions, 10 millions, may la 10 millions, say mbokk yi tépp téppi que réer réer, ñu dugal la ci 10e étage. May la oto. Ñu xewal la xew bu rëy. Yaay ja baay ja fan sama doom tekki na. Duñ xool seen doom ni mu toogee. Dama ne teraanga jàmm ko dàq. Gis nga mbir, gis nga neex lu mu neex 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 neex, jàmm rek a dàq neex. Bàyyi na jigéen tey boo ne 100 jigéen nañ ci kër yi toog, 100 jigéen yoo compté, boo xoolee 80 yi.
Dëgg la.
Ñoom ñëpp ku ci ne seen xol yi ak seen jëmm yi ñoo ne ca kër ga, waaye seen xol yi seen xel yi génn na kër ga bu yàgg.
Génn na, demal hôpital, ñoo fa fees del ñii gowaat.
Kenn nekkatu fa.
Ñii hépatique B, ñii lu
kër ga ngay nekk nii rek, amoo foo jëm, yaa say doom ngeen di kurkuti nii rek, mais c'est du plaisir. Man na damaa yaakaar ne ba Yàlla wax naan sëy, pour man dane woon jaamu Yàlla ak plaisir la waxoon. Mais sëy amatul jaamu Yàlla, amatul plaisir léegi.
Ndeysaan, Nabulaay sama jigéen.
Xol yee wow.
Mu ngi noonu, jàmbaar la moom, mu ngi noonu, këram la yor moom it, ba mu divorcé ba léegi ma nga toog këram yor ay doom.
Bu amee fulla, bu amee fulla, xol yee xol, seen xol yee wow, parce que teg ba jigéen la xol wow. Bañ demee ba naan 50-50 dëgg jigéen ne moo war a def si kër boobu la xol yi wow ci góor.
Dëgg la, wallaahi dëgg la de, wallaahi.
Bala maa dégg naan soxna jaaraat sa maam ak say te jigéen ñi mel noonu, ñu melee noonu mënul nekk.
Mënul nekk, mënul sax nekk, déedéet.
Mënul nekk. La góor ña muñoon démb ba naan muñ muura naan boo dem sa kër jëkkër muñal, doon ay door ak saaga de. Ndax si sàmbe saa su nekk danaan saaga sax tas na sëy.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Bay na sëy yu tas ci biir kër toog ñu toog saaga nañ say ndey bu yàgg, sëy tey tas na bu yàgg.
Waaw, soxna Awa, très bien, yaa ngi déglu sax sëñ Sam ndox nga dëgg, très bien ça.
Sama waa sama lépp la.
Ndeysaan, dëgg la.
Dégg nga, sëy tas na bu yàgg.
Waaw, loolu nga gouvernement moo ci war a jug.
Ñaaw nga Ñu naan la yaa ngi njaaloo, da ngay cagal nga nangam sa jabar ga tim ko Cagal wax yu ñaaw yu metti.
maanaam état bi ci war a jug. Dëgg la. Waaw, dañ lay ji moom kay, dañ lay tam dem.
Buñ paree nag, buñ paree wax yu ñaaw tim la.
Waaw.
Xas la xas yu ñaaw. Sa xol biir dagg yow.
Doo sañ a wax.
Ñeme wax, ñeme woo wax.
Doo sañ a tontu, doo sañ a leeral.
Ci kër gi.
Waaw, da ngay bëgg wax ji fay.
Sa wicc beccoor Ngay xool ñi nga dëkkal, bëggoo histoire, bëggoo xuloo.
jigéen ñu bëri loolu la. Dëgg la de, doo bëgg wax ji jëm kaw.
Léegi nag yow Doom janga guddi ga tee ñu ne la léegi dalay sàkku far foos te doo sañ a bañ.
Waaw. Dëgg la.
Sàkku jabar joo xam ne yow da nga ko wax lu nax xolam bii.
Dëgg la, ba pare tëddee
nga sàkk ko mu nangu sàkku ko ci malgré ak xol bu tàng.
Dëgg la.
Bu am te doom nga ne doom ji daa war a baax, fu ñu baaxee? Bu bonee bàyyi jàlla du day jax.
Déedéet, du baax de. Dëgg la, dëgg la.
Agnes wax na ko de.
Dëgg la.
Su bonee bàyyi jàlla du nday jax.
Dëgg la, wallaay laazim, dégg naa dëgg. wallaay.
Ndax bàyyi daa ndaje daa toog di la toggal la ba nga lekk ba lekk ba suur, defal la lu neex, nga toog mu ñëw war koo bégal, bégaloo ko, xas ko ba mu raab, saaga ko ndey, wax ko wax ju ñaaw.
Dëgg la de. Wallaay laazim. Wallaay, xas ko ba mu raab. Wallaay.
Nga tëdd ak moom ne da ngay sëy ak moom far fos ñemu la bañ.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ngay sëy ak nit ki xol bi tàng jër.
Dëgg la de. Te du sañ a bañ.
Boo ci ëmb ñu ne nday jala du nday ja, bàyyi jala bay na fi doom yi bon yi bay seen bàyyi tax ñu bon, tax joxoo seen ndey dépense.
Wallaay. Wallaay. Dëgg la de. Dëgg la de.
Seen étage yi ñu nekk nii dund lu naqari. Payaasa ko gën, payaasa kër tàkket ko gën.